Am ci mën di distribuer ko, daanaka sax du leen laal ñooñu. 90 % yi. Moo tax assiette fiscale bi aussi il faut mu gën a yaatu. Xam naa ne waa Direction générale des impôts war nañ def liggéey bu am solo ci pàcc boobu.
Mais presse bi ñoo fi nekk rek di rëy làmmiñ parce que ñoo yor micro yeeg rajo yi.
parce que ñi ciy fay
Mais
am na ñeneen ñoo xamante ne li ñuy daj ñoom moom la ñuy daj actuellement.
Li muy laal moom bëri na waaw. Ngoné Saliou, ñu ngi ko doon wax Léegi ci conseil des ministres démb tudd nañu dialogue, waaye teg nañ ci aussi appliquer li nga xamante ni moom mooy li sunu code de la presse, ni ñu ko waxatee sax, code de la presse bi ñu fexe ni ñu ko jëmmale.
Aca, ñu Ngoné.
Waaye ci biir loolu aussi wax nañ ni faaw ñu redressé waat entreprise yi, mais baatu dialogue mooy ni xëy na ñu ngi jëm ci trouver ay solution.
Waaw, xam nga dafa am ñaari mbir balaa ñu trouver solution. Mooy liberté fondamentale presse bi, est-ce que dañ ko violé? Loolu question la. Ndax patron de presse yi dañoo war a fay impôt? Loolu waaw ngay wax. Donc ci dëkk bu am yoon, ku def fraude fiscale kaso ngay dem, doo talal nekk ne da ngay banque say loxo wala doo wax. Mais li jógee ci conseil des ministres, Pape Ousmane, bu ci jël moowu dialogue bi rek parce que da ngaa dégg dialogue bi.
Dialogue rénové.
Nga foog ne dialogue la. Li mu wax dafa leer. Nee na gouvernement bi am na attention particulière ci lu jëm ci presse bi, muy presse professionnelle, responsable, respectueuse de l'État
de droit.
De droit majeur, un pilier majeur de la démocratie. Mais dafa wax li nga wax léegi, muy application lu jëm ci code de la presse bi également ak bon fonctionnement des entreprises de presse. Bon fonctionnement nag, bala nga koy def day fekk nga nekk en règle. Boo nekkee en règle ba pare, di nga mën a am un bon fonctionnement. Mais ñi fi nekk nii, balaa ñuy demander audience, li ma la waxoon loolu laa la, balaa ñuy demander audience ay président de la République wala kenn, te bu ñu ki ñuy demander audience, ñoom premier ministre am la ñuy attaquer tout le temps. Ba pare bëgg ko jéggi jéggi ministre bi yor wàllum communication, ne yow président Diomaye ngay dem seeti. Na la leen boo ko seetee tam la président Macky Sall defoon du ko def, parce que bu ko defee sénégalais ñoo jugé. Duñu fi baal kenn impôt boo xam da nga kaa war a fay ni ko président Macky Sall defee woon, nax la andi la nga tuufetu photo wu mel ni ku jëm génte, mu photo la ngeen rangé wu ñëw, mu ne la ko baal naa la ko, beneen état ñëw nga ne dañ la koy fay, nga daal di commencé naan premier ministre ba la. Munul nekk. Nit da ngay nekk ci légalité, mënoo bëgg lii bëgg leneen. Da ngay li nga xam ne sa àq ak sa yelleef da nga koy fay. Ñoo xam ne yow mi fay nga impôt ba pare nag mën a rëy ubbi sa làmmiñ di wax.
Ñoom sax nee nañ précarité bi nga xamante ne presse baa ngi koy dund ci yeneen régime yi la tàmbalee ba fii, dañuy soog a yuuxu rek.
Déedéet. Ñu mën a yuuxu àllub neen bu tàmbalee woon ñu yuuxu. Mosuñoo dund précarité amul. Wax naa la ko, ñoom ki ci gis ñi ay yenn patron de presse yii di xeex nii, demal seen kër wala nga dem seen ay oto. Ku pauvre du ko yore na bu yow yaa ngoo xaw na laa rey. Yow mii ak man ak keneen ak keneen kii yow leen oto.
Tu as raison.
Ñoom ñi ngi dawal oto yoo xam ne yéen amoo leen ko. Ñi ngi dëkk ci ay kër yoo xam ne yéen amoo leen ko. Donc ay affaire de précarité bu ñu ko fi tudd. Nañ wax xam nga lan la li ñu leen daan compal moo amatul. Léegi nag yamatuñ ci jëfur bi, dañ cee boole recrutement des saagakat. Waaw, ñoom patron de presse yooyu tuddee seen bopp patron, man mënuma leen tuddee patron de presse. Mënoo nekk patron de presse ci politique. Da ngay nekk patron parti, patron mouvement wala patron leneen, nga fësal sa bopp, dëggal sa bopp. Mais mënoo jël sa organe de presse yaa xëyti jël ko di ko politiquer, bëgg ko duppee sa bopp patron de presse, bëgg diranteeg mbagg ñi fi nekk. Soit da ngay politique ñu xam ne yow mi politicien la, soit presse ngay def nga yem ci joxe information.
Lii yëpp Ablaye Wade la.
Nit ñi mën a identifier kan ak kan ay kan. Bu ñu sonoon ak naan ay ji nga dialogue moom mooy li ma la waxoon, xam nga la mooy dialogue bi. Dialogue bi du ñoom ak président de la République. Dialogue bi xam nga mooy lan? Mooy seeti waa DGID, ñu toog xool ñu leen defaree moratoire ñu fay. Ñu xool nu ñu ko mën a fayee. Mais tey bu ñu leen ko baalee, yeneen entreprise yi fi nekk ñoom tam bu leen neexee ñu yuuxu ne leen dañoo sonn, ñoom dañoo am ay liggéeykat comme patron de presse ñu amee ay liggéeykat, ñoom nañ leen baal impôt bi. Kuy fay impôt, ñoom dañoo fi wote jub jubal jubanti, jub jubal jubanti day ànd ak fay impôt. Bu Macky Sall demul woon doo dégg benn patron de presse bu jooy. Ni ñu daan dundee noonu lañ koy dundee. Ñenn ñi dem ca Monaco di seetaan match ak di selfie, ñenn ñi dem ci ay bateau di photo wu. Ku ñàkk doo ko tal, ñi ñàkk ba am lu ñu fayee taluñu loolu. Nee naa nag sa problème personnel bi nga am, doo ko jël di ko teg ci wàllum impôt. Am na ñoo xam seen problème personnel ñu am ñoom ak ñeneen ak ñoom ak ñoo xam seen ay associé lañ. Loolu nañ ko waxtaane waxtaanu biir nekk wala ñu waxtaane ko ci kanamu juge ba, mais bu ñu ko jël di ko attribuer état bu Sénégal. Ba pare nag gis nga nit boo amee fulla ba mu ne da ngay banque say loxo doo joxe information, amal fulla ak maanute ba keneen ku joxe information nga bokk mu joxe information. Ku nekk da nga am sa choix.
Dëgg la.
Nag ku nekk respecté choix jàmm.
Man de gis naa ci ñoo xam ne sax dañoo bokkoon ci grève bi waaye ñoom seen reporter yi ñu ngi woon sur le terrain.
Nañu bàyyi nit ñi toog leen jéem a dénigré di foog ne bu ñu leen waxee wala bu ñu yuuxoo wala bu ñu saagaan nit ñi du joxe information. Fii gënoon naa métti tàppet amu fi.
Déedéet.
Bariwul tapis.
Président Macky Sall moo gënoon a sadik ñoom ñii ñëpp di sadik sadilu ñoom ay maître tailleur rek, ay ñoo xam ne ci daay lañ nekkoon, jékki-jékki nekk ay chroniqueur. Ñenn ñi jaay nañu marché ba doxagul, ñu ñëw. Kenn ki jóge na ci dëkkam andi tusu jàmbur, ñu andi ko def ko chroniqueur. Ñooñu ñëpp ñu nekkee benn cercle restreint, ñoom ñu ne toog, ñu ne toog, dañuy toog. Ñoom lan moo leen tax a jóg mooy ñu ne non non, ñi fi nekk duñu presse. Ñoom ñoo dul presse. Xam nga lu tax? Fii képp kuy saaga tey Ousmane Sonko wala nga mën a engagé wax wax bu ñaaw ci gouvernement bu fi nekk, dañ lay jël def la chroniqueur. Léegi kooku da nga koy nawloo. Mënuñoo tax a bañ a liggéey, mënuñoo tax a bañ a joxe information, mënuñoo tax ñu bañ a def li ñuy def. Dañuy sonn rek, nañu fay seen impôt. Xaalis bi ñu jël di ko fay ñooñee pour ñu leen di liggéey, nañ ko jël fayee ko impôt te xam ne dañuy liggéey.
D'accord.
Maam, bu ñu jógee ci lii, fu mu ñu yóbbu?
Deuxième point bi.
Bu ñu jógee ci lii, fu mu ñu yóbbu pour que définitivement qu'on ait cette presse là bu ñuy souhaité, bu uuteeg li nga xamante ne moo nekk ci penc bi ci débat?
Man daal, li ma gëm mooy presse bi dañ koy considérer rek comme benn panier orange. Il faut nga pressé ko, génnee liquide bi, sànni xott yi.
Foog segg am ci daal suñ la déggee.
Fu ñuy jaar?
Presse bu crédible boo xamante, parce que démocratie bu ñu ko waxee, c'est parce que dafa am presse bu dëgër bu exister, presse boo xamante ne nii day crédible mais également indépendante, de sorte que li Sénégalais yi di xaar ci moom, maanaam informé, juste et vrai, mu nekk ci. Loolu nag, lu ñu mënti def pour yegg fa, pour man jar na ko. Mais il n'est plus question, de mon point de vue, ñu ne Sénégal am na kenn koo xamante ni am na ab journalam, moom bu xëyee def activité, journal ba da koy def à la une le lendemain. Bu deful activité, journal ba du génn. Loolu du presse, loolu du média, te état bi daf ci war a jël ay responsabilités am. Démb maa ngi expliquer que tubaab yi fi ñu toll nii seen comment dire, nouvelle façon bi ñu gisee Afrique. Comprendre nañ ne RFI, France 24 doxatul. Africains yi démystifier nañ leen. Léegi lu ñuy def mooy investir ci presse locale bi pour jàllale seeni message. Est-ce que loolu état bi dina toog di seetaan ay financement étranger di fi dugg si, di jàppale presse yoo xamante ni dañ fiy nekk, li ñuy jouer mooy rôle déstabilisateur tout simplement? Loolu su ko defee, moom ci boppam état bi mooy faillir.
Mooy faillir.
Tout à fait.
Xëy na am na ci benn pàcc boo xam dina laale ci sous région beeg yooyu buñ ci ñëwee. Xëy naa la wax ban place la ci presse war a am, comme yaa ngi koy wax sànq. Muy RFI, muy France 24, ci réew yu bëri ñu ngi leen fay dàqee. Peut-être bi may mujjee ci laaj laataa ngaa ñëw mooy suñu beneen confrère boo xam te ni démb lañ ko installé, di Mame Gor Ngom.
Mame Gor Ngom.
Mu jiite bureau bi nga xam te ne moo yore lépp luy information ak communication bu gouvernement bi. Ndax am na loo koy moytuloo? Parce que ce n'est pas la première fois que njiit ñëw yóbbaale ay taskatu xibaar. Même Macky Sall mi fi jógee gis nañ ko.
Kooku moom kooku moom dafa dem jëli moom ñi nga xam ne ñoom la ñu jàppee woon.
Ndax am nga